Ak bàyyi xel seen chaîne bi di As-Samadiyya TV, indil nañ leen xibaar bu neex. Ginnaaw ñi ko doon utiliser ak seen téléphone, moo xam Android wala iPhone, application bi képp ku ko bëgg am ci sa télévision, moo xam télé smart wala télévision boo mën ci yor te muy jël connexion, da ngay dem ci télé ba ca barre de recherche ba, daal di tappi Google. Boo duggee ci Google bi nga bind As-Samadiyya TV Max, ci saa si di nga daal di gis application bi di As-Samadiyya TV. Ci noonee nga daal di bës installé, xaar ay 30 secondes mu daal di ñëw. Noonu nag lañ koy téléchargé, mu daal di dugg ci télé bi, nga mën di suivre programme mu As-Samadiyya TV en direct. Jàngeen jëf. Asalaamaaleykum mbokk yi safoo ak bàyyi xel seen chaîne bi di As-Samadiyya TV, indil nañ leen xibaar bu neex. Ginnaaw ñi ko doon utiliser ak seen téléphone, moo xam Android wala iPhone, application bi képp ku ko bëgg am ci sa télévision, moo xam télé smart wala télévision boo mën ci yor te muy jël connexion, da ngay dem ci télé ba ca barre de recherche ba, daal di tappi Google. Boo duggee ci Google bi nga bind As-Samadiyya TV Max, ci saa si di nga daal di gis application bi di As-Samadiyya TV. Ci noonee nga daal di bës installé, xaar ay 30 secondes mu daal di ñëw. Noonu nag lañ koy téléchargé, mu daal di dugg ci télé bi, nga mën di suivre programme mu As-Samadiyya TV en direct. Jàngeen jëf. Asalaamaaleykum mbokk yi safoo ak bàyyi xel seen chaîne bi di As-Samadiyya TV, indil nañ leen xibaar bu neex. Ginnaaw ñi ko doon utiliser ak seen téléphone, moo xam Android wala iPhone, application bi képp ku ko bëgg am ci sa télévision, moo xam télé smart wala télévision boo mën ci yor te muy jël connexion, da ngay dem ci télé ba ca barre de recherche ba, daal di tappi Google. Boo duggee ci Google bi nga bind As-Samadiyya TV Max, ci saa si di nga
Asalaamaaleykum mbokku taalibe yi, maa ngi leen di siyaare, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nuyu mbokku jullit yëpp, mbokku taalibe yëpp, di sant Yàlla, di julli si yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di santaat Serigne Touba bu baax, di jaajëfal maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu tey ji ñu toog fii si télé bi ñuy wax As-Samadiyya, di télé Serigne Abdou Samad Souhaïbou, Yàlla na fi yàgg lool te wér. Di nuyu Cheikh Mouhamadou Al Mountakha, xalif général de kullu murit, di siyaare bu baax Serigne Modou Menda Fall, xalif général di Baye Fall. Tey ñu toogoon fii fas yéene def benn jataay boo xam ne waxtaane Serigne Touba aku liggéeyam. Tey nag ñu amoon yéene dalal ku ñuy wax Serigne Ibrahima Lo. Man ma tudde ko Ibrahima Lo, député Serigne Touba, ndax jëfam ci liggéey bi nga xam ne lépp dafa nekk ci biti. Ñun mën nañ tudde nag émission bi émission diaspora. Sëñ Ibrahima, maa ngi lay nuyu di la ziare.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mahamadul Muntaxa, xalifatul am di tarixatul muridiya, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te mu ànd ko wér, ba naal bi mu naal le liggéeyal si borom Touba maamam ja, mu defee ko comme na mu ko bëggee, saa borom guddal fanam te wéral ay cëram. Naka noonu tamit ñuy nuyu xalifa général de Baye Fall, Sëñ Modou Mbenda Fall, suñ borom yàggal ko fi, ànd ko wér, ba naal bu mu liggéeyal Cheikh maamam ja, maam Cheikh Ibrahima Fall, ànd ko ki fi nekkal Serigne Touba, maam Cheikh Mouhamadul Mountakha, saa borom defal ko ak wér ba mu liggéeyal ko comme na mu ko bëggee, barke borom Touba. Di jiital si nuyoo bi borom kër gi muy Cheikh Abdou Samad Mbacke moom Serigne Souhaïbou mi xam ne moom Serigne Touba rek ko ñor, di ko ñaanal mu yàgg fi lool Mbacke, ba naal bu mu naa la liggéeyal waajuram wa, waaye maamam ja Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, mu defe comme na mu ko bëggee. Di ziara kilifay diine yi ak kilifay aada yi, di ñaan sa borom dolli Sénégal jàmm, barke borom Touba. Sëñ góor, ñu ngi lay ziar bu baax.
Jaajëf sëñ Ibrahima Lo, ñu ngi lay bëggewaat bu baax, di kontaan ci nuyoo bi. Xam naa dañuy commencé waxtaan wi, ndaxte mën naa waxtaan wi mën naa bañ a yàgg. Di commencé di la laaj, sëñ Ibrahima, kañ nga ñëw ak mbokki Italie, ba ñu ngi si jàmm?
Sëñ góor, ñu ngi leen di delloo ziar, di wax ne ñun ñu ngi dugg si réew mi Sénégal le 27 bi weesu. Am jataay yu wuute yoo xam ne amal nañ ko fi, te jataay yi nag génnul sëriñ bi, waaye génnul tamit liggéey bi xam ne moom lañ nekk di liggéey sa dëkki nasaraan ya. Ndax liñ naan la ñuy def sa dëkki nasaraan ya, buñ ñëwee fii dañoo war a fexe ba wane ko fi tamit, ba Sénégal gi xam ne fi lañ ganee jamono, fi lañ yaroo, ñu xam lan lañ nekkee foofa. Te ñoom tamit saa su ne ñu doon sàkku si ñun loolu, ngir kañ la ñuy ñëw ba mën a yaatal liggéey boobu ñuy liggéey fële, ba ñoom ñu man koo ràññe lool.
Macha Allah. Kon sëñ Ibrahima, xam naa ne pour ñu xamut ñu leeral ne sëñ Ibrahima mi dafa nekk bitim réew, foofu ñuy wax ca Italie, yor fa mission boo xam ne yaakaar naa ñu bari fi ñu ne commencé nañ ko ràññeeloo. Mu doon koo xam ne tey daa nekk bindkat, jël xasida yi sëriñ bi, lenn ci mbindum sëriñ bi, di ko bind ci ay livre, di ko tas ca réew moomu ñuy wax Italie. Mu demee ne nag mel na ne dem na ba gis ne tubaab yi Ñoom ndeke mbindum sëriñ bi mujj na leen intéressé lool ba wax ji nga xam ne sëriñ bi mi ngi koy wax, maanaam même bu dul ay kiraama sax ci wàllum comme ñun ñu jàppee kiraama, maanaam éducation bi nga xam ne mi ngi koy def ci nit ki nga xam ne dundam dunduk àddunaam rek nekkee boo bëggee dund ci sa àdduna kase, boo xoolee mbindum sëriñ bi mën na laa teg ci yoon woo xam ne di nga dund ci àdduna dund gu tey te du ànd ak benn jafe-jafe. Tubaab yi bi nga leen koy bind ak livre yooyu nga jot a bind, yow lan moo la inspiré ba tax nga def loolu?
Waaw, ndax bi ma demee bitim réew tàmbali di jàng ba Yàlla sa borom dimbale ma, ma xaw a ràññee tuuti, daal ne kat am na liggéey boo xam ne war naa kaa def, te liggéey boobu nag dara jiituwu ci. Bi ci njëkk mooy fexe ba fépp fuñ tuumaalee nit ku ñuul ki ma man faa taxaw weddi tuuma jooju, waaye tamit fexe ba fépp fuñ tuumaalee lislaam ma fexe faa taxaw weddi tuuma jooju. Weddi tuumay lislaam nag mënuma koo def te jaaruma ci njàngaleem Cheikhul Khadim, ndax buñ xoolee ci dëkk nasaraan yi, kuréel goo fi wax rek ci lislaam tey, kuréel googu dañuy wut ak tuuma guñ ko teg. Dëkk yi xam ne tey mën nañ ne ñoo ëmb lislaam, muy dëkku naar yi niñ leen ko mën a tuddee, kenn ku ci nekk tey boo nee lislaam tudd leen, ñu daal koy xaw a ragal, ndax maanaam yenn njombe yi xam ne dafay faral di wàcc tey cosaanoo ci dëkk yooyu. Waaye Sëñ Tuubaa nag day koo xam ne maanaam ak dundam ba ni mu fi bàyyi ko ci zaahir lépp a set, lépp a leer. Waaye tamit day koo xam ne maanaam day njariñ lu àndul ak lore, am mbindam di njariñ lu àndul ak lore, maanaam ak dundam ak ñim fi bàyyi ak lim leen bàyyee di njariñ joo xam ne àndul ak lore. Te ma xalaat ne loolu noonu bu ko nasaraan yi demee ba découvrir ko ba xam ko, maanaam ñoom seen jëmmu bopp ñooy mujj dem di jàngal seeni moroom kan mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Te loolu sax am na, ndax bari na nasaraan yoo xam ne fi mu toll nii xam nañ sëriñ bi ba koy xamale. Waaw, te boo leen waxee kan mooy sëriñ bi, ñoom amut lenn luñ fa mën a teg, ndax Sëriñ Tuubaa jëful lenn loo xam ne tey foo ko wax danañ man ne kii kat def na lu loo xam ne defuwul, ndax Sëriñ Tuubaa li mu def lépp a defuwul. Waaw, dafa jariñ àdduna, te njariñ loolu nag dafa génnagul. Te man damaa jàpp ne damaa war a bokk si ñuy génne njariñ loolu.
Alhamdulilah. Kon sëñ Ibrahima, wax ji leer na, mais liggéey bi nga koy commencé, ndax comme amoon nga ci ay difficultés yoo xam ne ak am nga ci teel nga ci am jàppale ba noppi ñu doog a jàll ci.
Waaw, liggéey bi nag amoon na ay jafe-jafe lool sax, ndax sëñ Gora, dëkki nasaraan yooyu ku nekk xam na ne maanaam am na yenn xeex yoo xam ne boo ko fa porté, rawatina nga doon nit ku ñuul, foo jaar jot ay ndëgg sërëx. Waaye ndëgg sërëx yooyu moom bu la ki ngay liggéeyal taw feexale, maanaam saa su ne da nga koy romb jàll. Sama waajur góor da daan ma wax naan ma: Ibrahima, maanaam yoon de boo bëggee àgg fa nga jëm, da nga dox lu sori, waaye diggante bi ngay dox da ngay dox ci kaw yi dëkk. Dëgg yooyu nag danañ lay jam muy metti lool, waaye lu mu metti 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 metti, na ngay góorgóorlu di muñ metti bi. Saa soo jéggee ci kaw dëgg yooyu yépp, maanaam fa nga bëgg a àgg da nga fa àgg.
Macha Allah.
Te dëgg yooyu nag mooy ndëgg sërëx, coono bi, jafe-jafe yi xam ne moom ngay dajanteel. Waaye saa soo gëmee Yàlla, wàkkirloo ko, doyloo ko, maanaam bis dana ñëw, maanaam bànneex ba kese ngay gis.
Alhamdulilah.
Waaye bànneex ba nag boo gisee da ngay fàtte maanaam coono ba. Waaw, liggéey Sëñ Tuubaa nag noonu la. Foo jaar boo koy tàmbali du yomb.
Dana metti.
Dana metti lool. Waaye mettit woowu nag daf lay nattu, ndax liggéey bi, ndax moom si jëmmi boppam sax da koo defoon. Waaw, ndax yoon wii ni murit gii tey, ku nekk gis na neexit bi tey. Waaye moom mi ko tàmbali, moom mi xam ne moo ko sos, lu nekk daj na ko.
Dëgg la.
Waaw, te mësula onk, mësula yuux, mësula jàmbat, mësula wane lenn loo xam ne mi ngi dajoo mettit. Léppam da koo jëloon doyloo ko, jox ko suñu borom.
Macha Allah.
Mettit bi yëpp nag mu def ko bànneex. Moo tax tey njariñ bii ñu mën see jariñu tey.
Macha Allah. Ah, sëñ Ibrahima, loolu moom kon leer na. Waaye sëñ Ibrahima, ñu laaj la yow, livre yi nga bind si ñaata la war a toll?
Waaw, fi mu toll nii de ñu ngi si ñaar ak benn livre bu ñuy wax Venezia Africano, xam ne ñu ngi ko bokkoon ak lu ñu naan 300 écrivain yoo xam ne ñoom dañoo jëloon Venezia, ñu bind ci rapport yi mu ànd ak Afrique, muy histoire ak culture, muy art bi. Léegi nag ñu boole woon ma si mu xam ne ñu bàyyi la xel la sax, ñu siiw. Yàlla suñu borom di def ñu am partie boo xam ne jagleeloon nañu ko ci livre boobu. Waaye yenn ñaari livre yi tamit, bi si njëkk ci immigration lañ ko defee. Bi si njëkk biñ ko defee ci immigration, daal di tàmbali woon, daal di ne kat bëgg nañoo dugal liñ naan tukkib sëriñ bi. Ñu bindoon ko dugal ko ci. Maison édition bi xam ne ñoo ko waroon a publier, ñu daan may gàntaloon. Ndax ñoom bu fekkee ne dañoo xam ne yow kuy door a door nga, te amaguñ ci yow maanaam confiance. Ndax booy door a door xamuñ ba xam yow li ngay liggéey nit ñi danañ ko soppam déet. Dañuy taaxeerlu ngir loolu noonu, xool ba xam fu muy mujj. Loo tax bu boobaa ñoom ñoo lay imposer ana nan lañ war a bëgg nga bindee ko, wala ana tamit bind bi ci yan règlement nga ko war a teg, maanaam yan
condition.
Condition, chapitre yi nga war a kii ba ci argument bi nga war a wax sax. Waaye suñ borom taw feexele ñu nag livre bi ñu njëkk a bind, ñi ngi si def 4600 copies, mu jaar yoon lool, ñu wooñu si jataay yu wuute. Biñ tàmbalee bind beneen bi la ñu Sëñ Tuubaa dimbalee ñun ñu proposé wu. Waaw, ñun ñu ne ñun ñooy sàkku lan moo war a dem ci livre bi.
Macha Allah.
Ci sàkku teef googu nag lañ sàkku maanaam histoire Serigne Touba dugg si. Waaye maanaam tamit liñ naan njàngale mi xam ne Sëñ Saaliw moom la jàngale xel xom, ñu boole ko ci.
Macha Allah.
Ñi ngi nag ci yeneen livre, waaye duñ ko tuddee livre sax, waaye dañ naan njàngaleem sëriñ bi.
Macha Allah.
Bi si jiitu buñ àggee mooy tombi maam Cheikh Ibrahima Fall yi, addoom jooju mu daan wax.
Waaw.
Beneen bi si tegee tamit muy tasudu ci xaar, te Sëñ Tuubaa di si wax ak ndaw ñi, te ndawi Sénégal ñi dégguñ ko, waaye jàpp naa ne ndawi bitim réew moom danañ ko dégg.
Danañ ko dégg, ah ndeysaan.
Beneen bi si des tamit muy xaalul yarkan ji xam ne maanaam Sëñ Tuubaa bi sëñ Maam Mor Anta Sali bàyyi ko, ñu ne ko da ngay dem wuy ji buur yi, maanaam doyloo googu mu doyloo woon suñ borom, ba moom jàppoon ne lépp lu mu am rek suñ borom a ko war a jox, waaye du kenn si kaw suuf moo ko war a jox, tax mu gàntal leen. Doyloo googu nag laa jàpp ne nasaraan yi war nañ ko doyloo.
Dégg, waaw.
Beneen bi si des tamit muy kun kaati man. Waaye tamit jàpp nañ ne ba si Masaalikul Jinaan si danañ ko yóbbu si dëkki nasaraan yi.
Macha Allah.
Waaw, loolu nag maanaam day liggéey bu rëy. Te liggéey boobu nag maanaam ñu soxla si ay ñaan, waaye soxla si tamit maanaam borom xam-xam yi ñu si jàppale. Waaw, ndax bunt bi moom ubbeeku na. Waaw, ndax cofeel gi moom am na fa ba noppi sa nasaraan yi.
Macha Allah.
Lenn kese moo si des kay, mooy ñaanal ñu ak jàppale ñu si.
Alhamdulilah.
Waaw.
Ma lay laaj tamit sëñ Ibrahima foofu noonu, gannaaw bi nga bindee livre yi ba doxal ko ba gis nañ lu bari ne nasaraan si mel na ne intéressé wu nan si, ñu ngi lay topp bu baax, waaye tamit ñu lay laaj ba xam maanaam bi nga bindee livre yi bàggal, maanaam ban livre nga jàpp ne moo gën a frappé pape bi ba nga xam ne gis nañ mu dalal la, pape boo xam ne comme ni ñu ko faral di waxee, ndaxte ñun ni ñu koy waxee fa la nekk, gis nañ ne sax diirub lan fa nekk mosuñu ko teg suñu bët, ñun mosuñoo xam sax fa mu jaar, te yaakaar naa suñuy waajur sax fa lan def, fa lan dund seen carrière ba Yàlla jeexal seen mission, jàpp mu ne mos nañ ko teg bët. Waaw, mu doon koo xam ne yaakaar naa ne bokk na si ñi gën a seer ci àdduna bi, bokk na si ñi gën a ñàkk temps tamit ci àdduna bi, bokk na si ñi nga xam ne tamit ñi gën a maanaam ñi doxal àdduna ñëpp ñi ngi jokkoo ak moom, parce que bokk na si li doxal àdduna. Léegi nag ñu gis ne dalal na la, gis say livre, tijji ko, xool ko, mu doon loo xam ne lu rëy la. Nga jàpp ne yow lan moo ko gën a frappé bi nga bi mu gannaaw bi mu liiree say message, bi liir say livre, ñu gis ne sax dem na ba tur ay xéewal ndax yërmande ji sëñ bi wax ak yow daal, foofa lan la fa yëg ak lan la liir ba tax waaw temps ba def temps ba demee noonu.
Sëñ Gora, xam nga maanaam man damay faral di wax naan maanaam bu ma toogee ci kanam nasaraan yi ba may wax ñu may déglu bay tuuri xéewal, wala may wax ñu ne tekk di ma déglu, maanaam du xam-xam bu bari bu nekk ci man, du bari mpexe bu nekk ci man, du taar bu nekk ci man, du bari alal bu nekk ci man, waaye tamit du bari daraja.
Ndeysaan.
Du lenn ci ñaar ci yooyu noonu.
Ndeysaan.
Waaye ndimbalul Sëñ Tuubaa rek la. Waaw, ndax moom ci jëm boppam ku mu bëgg a liggéeyloo rek, moom moo lay waajalal boppam.
Ndeysaan. Ci
moom mooy tax ba képp ku la gis rek am cofeel ci yow.
Mooy tax tamit ba wax joo wax comme xasida yi rek. Maanaam tey man mi bu ma yëkkatee bayti xasida di ko jàng, maanaam ne nekkul ne sama jëmm jee tax tey murid bi bu ko déggee yuuxu daanu.
Waaw, déedéet.
Waaye jëmmi ko ko bind la.
Ko bind, waaw.
Waaw, ak lam sa wax.
Waaw.
Waaye ñun tamit suñ dajee ak kookee noone ñu naan ko Papa Francesco, te mu jiite maanaam képp koo xam ne Yàlla sa borom def na nga bokk ci geneen giir gi ñu naan ko giiris christianisme. Kooku bañ dajanteeg moom, maanaam biñ ko fàttalee yenn jafe-jafe yi xam ne maanaam moom la doomu aadama yi du dund, rawatina immigré yi, waaye yenn jafe-jafe yi xam ne ndax ñooñu maanaam dañoo doon ñoo xam ne message yi du agsi ci ñoom ni mu war a agsee ci ñoom.
Dëgg la, ndeysaan.
Ndax ñàkk nañ jot ba duñ mën di toog di lire journal, ñàkk nañ jot ba duñ mën a toog di seetaan télé, waaye ñàkk nañ jot tamit ba maanaam duñ mën a toog ak ñi leen war a jotale yenn bataaxal yi ñu leen koy jotale.
message yi, Dëgg la.
Ma jàppoon ne nag yu baree bari bis boobu waroon naa ko faa jàllale. Bi ci njiitu mooy jafe-jafe yi xam ne immigré yi moom la ñuy dund. Beneen bi ci topp tamit moo di jafe-jafe yi xam ne yenn dëkk yi moom la ñuy dund ci ak ñàkk. Ndax ñoom Yàlla suñu borom may na leen xéewal àdduna, waaye xéewalu àdduna googu nag buñ xamul fan lañ ko mën a def duñ ko fa def. Damay faral di wax naan bëri na ñoo xam ne buñ fa demoon seen soxlaay bopp lañ fay wax.
Lañ fay wax, waaw, dëgg la.
Bëri na ñoo xam ne buñ fa demoon dañuy fexe ñoom nuñ duyee seeni poos.
Dëgg la.
Waaw, fexe fa victime wu ba maanaam ñu am luñ fa jëlee loo xam dañ koy yóbbu seeni kër.
Dëgg la.
Waaye man moom damaa jàpp ne dëkk bee ma nekk, lépp lu ma fa def ngir sama bopp rek war naa Sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Lépp lu ma fa wut ngir sama bopp rek war naa Sëñ Tuubaa. Waaye saa su ma fa wonee sama bopp tamit war naa Sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Waaw, loolu tax du ma mas a taxaw ba wax sama jëmm.
Dëgg la.
Waaw, léegi nag ba ma fa demee ba wax ko loolee noone ba noppi, maanaam ci jeexantal, maanaam ci njataay bi mi ngi dooroon waxtu ak genn wàll, 45 waxtu laa wax, muy 45 minutes.
40 minutes, waaw.
40 minutes, 40 minutes ak juróom, muy 45 minutes. Maanaam ci jeexantal bi ci laa koy wax histoire Sëñ Tuubaa, maanaam tooñ gi ñu ko tooñ. Maanaam yow ñoom dañoo gëm seen diine ba noppi di topp seen diine. Nga fekk koo xam ne dafa gëm diineem di topp diineem, nga ne ko kat da ngay bàyyi julli, bàyyi woor, bàyyi jàngale alquran, bàyyi natt azaka, bàyyi lépp loo xam ne day ab woote luy niroog woote bu lislaam, te nga topp yoon wi ma jël. Sëñ Tuubaa daal leen di gàntal, ne leen man de kenn moo may digal may def, moo may tere may bàyyi, muy Yàlla saa borom. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Daan ne benn kenn nit kese laa war a topp, kenn kese laa war a topp, muy jëmmi Yàlla suñ borom ji.
Dëgg la.
Waaw, léegi nag ñu yóbbu ko 7 at yu tegal 7 weer, 7 ans 7 mois. Exilé ko, génne ko dëkkam, génne ko ay daaram, génne ko ci biir ak njabootam, yóbbu ko foo xam ne moom kese fa nekk, teg ko coono bu nekk, naqar bu nekk, metit bu nekk, ngir mu dañ, ngir mu bàyyi lam nekkoon, ngir topp seeni kàddu. Sëñ Tuubaa mësul la raf.
Macha Allah.
Jël lépp jox ko suñu borom. Léegi nag loolu noonu, maanaam si 7 ans 7 mois, te koo xam ne sëñ bi bañ koy jëlee Sénégal di ko yóbbu, maanaam la sa gën a ñoom si seen jëm boppam li leen gën a marqué moo di koo xam ne tey yoroon na mbooloo moo xam ne mënoon nañoo taxaw jàmmaarloog nasaraan yi.
Te defuñu ko.
Te defuñ ko.
Dëgg la.
Joxewu si ndigal.
Ndeysaan.
Te tey képp koo xam ne woo nañ la nga war a wuy ji, da ngay wut avocat bu la layal.
Dëgg la.
Waaw, boo demee sax ba ci kanam tribunal, bañ ci kanam procureur, bañ war laa tëj, da ngay dem wuti ku la kiyal wala nga weddi yow lañ la doon. Waaye Sëñ Tuubaa nag dafa taxaw gën a confirmer ne man lii maa ko wax te lii laay gën a wax te du ma si mas a jóge.
Macha Allah.
Léegi nag loolu noonu koo ko nettali, bu dee ko am ab xol la, faaw mu tuuri xewal.
Waaw, day Dëgg la.
Waaw, ndax Sëñ Tuubaa dama naan njabootam tey bu leen neexoon tey dañuy toppaat tubaab yi.
Dëgg la.
Te buñ yéegee wàcc dañuy
Dañuy gagné procès.
Dañ leen di gañe, ndax kuñ tooñ la.
Dañ koo tooñ, waaw.
Waaw.
Dëgg.
Ndax am na ñoo xam ne tooñoon nañ seeni maam, waaye ba léegi ñu ngi koy topp.
Ñu ngi koy topp, waaw. Ak ay dëgg, ndeysaan.
Booy xool tey Italie dafa am luñ naan ñoo xam ne dañ leen di wooyee partigiani yi.
Partigiani.
Mooy ñi xam ne ay jamono dañ daan xeex. Ñooñu lañ naan i partigiani sono morti per la libertà. Ñooñu xam ne dañoo faatu ngir libérer seen askan.
Waaw.
Waaye boo demee tey Partigiani yooyu dañoo nekk tey ba tey di topp justice ngir seen
seeni maam, waaw.
Waaye Sëñ Tuubaa nag bi mu ñibbisee, moom daf ne jéggal naa leen.
Ca
Seetal koo xam ne 7 at ak 7 weer nga nekk ko say noonu, ñu génne la, nga dellusiwaat ne jéggal naa samay noonu.
Macha Allah.
Ñun ñii tey ku si nit okk sax danga naan duma ko baal, damay yóbbu ñu layool ñu.
Jërëjëf.
Waaw, looloo tax njàngaleem Sëñ Tuubaa nag képp koo ko wax, bu dee ko am xol la dana tuuri xewal. Te képp koo ko wax ne ni ko lii mooy lislaam, bu amee bu doonee nit booy dem dana ne la yóbbaale ma nga boole ma si lislaam jooju nga bokk.
Jërëjëf. Kon sëñ Ibrahima, bu ma déggee wax ji, njàngan bi dëgg, Pape bi li ko gën a jooyloo ak li ko gën a marqué mooy bi nga ko xamalee ne sëriñ bi kii nga xam ne lislaam rek moo ko taxoon a jóg, te lislaam mooy jàmm, te ñoom si jàmm lañuy dox. Xamal ko ne ko moom mi tooñ nan ko, yóbbu ko 7 at, delloosiwaat ko ba noppi xañ ko liberté am pendant 33 ans. Waaye teewul bi mu demee ba nga xam ne ñëpp xam nañ li dëgg gi, bi dëgg feeñee daa tourné waat ne jéggal na leen. Ba parti jaane boobu ngay wax foofu noonu ci biir Italie, seeni sët sëtaati sët ñu ngi leen di topp ba tey bëgg a fay wala ñuy fayu ay ndàmpaay, te moom daa tourné ne man samay noonu sax jéggal naa leen. Ba pare ne tamit xamal leen ne leen maa ngi leen di ñaan sax Yàlla mu jéggal leen. Loolu kooku wax tam am xol dana daw yaramam. Moo tax it murid yëpp bëgg nañ ci loolu ci mission bi. Waaye xam naa foofu laay jaaree nag génn Italie ñëw fii ci Sénégal. Damay laaj mbokk yi ya nga nekkal foofu noonu ci bitim réew, ndax ñoom xam nañ liggéey bi ngay liggéey, et puis tamit ndax ñoom xam nañ mission bi nga gàddu ak message yi nga yore te war ko mën a jàllale. Te ñoom ma gis ne ñu ngi fay samp ay kër Serigne Touba yi, ñu ngi fa nekk di doxal, ñëpp nawloo leen liggéey bu rëy. Waaye mu mel ne sëñ bi daa ubbi buntu boo xam ne tamit mission bi fu mu gën a mën a jaar, parce que man gis naa la nga dem ci ensemble bi, gis naa la nga dem ci tamit kii bi.
Parlement européen.
Parlement européen bi gis naa la fa. Kon dèjà te ñun suñuy message bu ñu demee ba mën a dugg parlement Italie bi wala parlement européen bi, am suñ mbokkum taale boo xam ne loxoom joti na fa, kàddoom àgg na fa, ndax muudu muudu yi nekk foofu noonu ñoom ñu ngi lay jàppale wala ndax xam na mission bi nga yore pour seen mission ak it liñ bëgg mu àgg, ñu ngi ciy contacter ak yow?
Waaw Sëñ Gora, maanaam lii 2022 laa ko tàmbali. Maanaam bi ma ko tàmbalee nag, ma yamale woon ko si nasaraan yi, xam ne ñoom laa àndandooloon liggéey boobu. Daanaka mbokki Sénégalais yi nag ñu si bari jotuñ si woon. Waaye mësuma see bëgg ngir ñu xam ma. Mësuma see wut tamit alalu àdduna. Ndax lépp dama ko jàppe woon liggéeyal Sëñ Tuubaa rek, di si jaam Yàlla. Jamono bii ñu toll nag, maanaam mbokki taalibe yu bari ràññee nañ ma si, ba di ma si woo. Dem naa fi daayira Ansar, ay lu si mel ne daayira Zingoña, lu si mel ne Touba Veneto tamit gama bokk. Xam ne man foofu laa tënku si maanaam liggéey Sëñ Tuubaa si daayira. Ñoom ku si nekk maanaam mi ngi sàkku maanaam ñu amal ay jataay. Waaye di ci gën a santaat borom Tuubaa, di wax ne dëkk yee ñu nekk ñun, maanaam du dañ faa war a wutim koom rek, dañoo war a jàpp ne liggéey Sëñ Tuubaa moo ñu fa yóbbu. Ndax murit bi kat fépp fu mu nekk, li ma benn mbokkum taalibe waxoon, buñ ko buy dox daa war a dañoo war a xam ne kii ab murit mooy dox, buy wax daa war a xam, dañoo war a xam ne kii ab murit mooy wax, waaye buy jëf tamit ñu xam ne murit tey jëf. Maanaam loolu nag la nasaraan bi di gis ci yow ba tax mu sopp la sa jëmm. Waaye bu soppee sa jëmm ba noppi day bëgg a bokk fa nga bokk yow. Waaye damay wax ne jataay yu si mel ne tey bésu xasida yi, màggal yi, cant ak lu mu mën a doon mu doon jataay murit, jàpp naa ne jamono toll na foo xam ne liggéey Sëñ Tuubaa warut te yam kese si ñun murit. Warut te yam si ñun murit yi moo di ke ne tey bu fekkee dañoo woote am ndaje, maanaam toggi berne, kuréel ay xasida, maanaam durs ay xasida, wàcce ay kaamil, buñ noppee jug dem, te benn murit boo benn nasaraan boo xam ne sa dëkk booba lay yeewoo néewu leen damaa bëgg a dugg si lislaam jaaree ko si murit, nañ jàpp ne liggéey bi matagul.
Des na bu baax.
Liggéey bala moo mat dëgg, fépp fuñ sampee lu si mel ne cantu xasida wala màggal wala lu mu mën di doon ñu koy liggéeyale borom Tuubaa, Bala ñoo jug war nañ faa wàññi ab lim boo xam ne tuub nañ dugg ci lislaam. Loolu nag la koy def du maanaam kuréeli xasida kese. Loolu la koy def du maanaam toog rek naan sëriñ bi dem na Gabon, dem na Mayomba, wala sëñ bi yóbbu nañ ko 7 at yu jekk 7 weer. La koy def moo di fexe bay faram fàcc làkk wa xam ne loolu la waa dëkk boobee di wax. Ka nekk Chine na fexe ba bu ñuy def journée xasida nañ traduire la sëñ bi bind sa làkk woo muy làkkab chinois, ñu taxaw fexe ba waa dëkk ba dégg ko. Ka nekk États-Unis na fexe ba anglais ba noonu, ka nekk France français ba noonu, ka nekk Italie italien ba noonu. Loolu buñ ko defee maanaam bala ñoo jug sa jataay ba. Te nag bu ñuy def lu ci mel ni bisu xasida yi wala màggal yi, nañ fexe bay woo waa dëkk ba te bañ koo yamale si ñun kese. Ndax Sëñ Tuubaa ay mbiram xatul, dafa yaatu.
Dëgg la.
Yenn saa yi nag ñun ñoo koy xatal. Ngir ñu yaatal ko nag dañuy fexe ba autorité, dañuy fexe ba maanaam doomi réew ma ñu woo leen kan ne leen bisu sàngam dañuy def maanaam agenda ba ngay liggéeyee. Fexeel yow ba sa benn collègue nga woo ko ne ko kat bis sàngam dañuy def fees sa. Keneen ka xam ne day liggéey si office ka muy liggéey ndool mu ne ko bis sàngam dañ kooko noonu tey bu ñëwee déglu Dana dégg, te bu déggee Dana gëstu, te bu gëstoo dana topp.
dana dégg. dana gëstu. Te bu toppee xam.
Te liggéey Sëñ Tuubaa moom képp ku ko gëstu boo demee ba gis maanaam doo dëppaat.
Dëgg la.
Waaw, ndax xam nañ ci dara.
Est-ce que Alhamdulilah.
Ndax bu yàggul kese mas nañoo toog ñu ne ci benn jataay may waxtaan ne Sëñ Tuubaa dafa bind 7 tonnes 500, muy li ma def sama deuxième livre bi.
Livre bi waaw.
Am benn groupe boo xam ne dañ ne ma Ibrahima sei scemo. Sei scemo mooy da ngaa dof. Ma ne leen perché sono scemo? Ñu ne ma una persona come può scrivere 7 tonnellate e 500 chili? Ma ne leen moom dundam gi yëpp si loolu la ko def. Ma leen bu fekkee ne nag dafa am loo leen si xel ñaar, Touba am na bibliothèque bu ñu naan Daaray Kaamil, mel ni si am mbindam ma nga fa. Wala boo leen demee ba gëstu danañ leen yóbbu si kër Sëñ Touba yi wuute, ñu wan leen mbind ma nan la ak fan la nekk.
ngeen gis
Man leen sax ëpp na loolu. Xañ ne historique yi rek ñooy wax naan 7 tonnes 500 la Sëñ Tuubaa bind. Waaye sëñ bi am na loo xam ne da ko bind gas ko suul, am na loo xam ne da ko bind jam ko naan. Te loolu ñun ñii xam ne ay taalibe lañ ci ñuy bët àggewu fa. Ñooñu ñu bàyyi ko Europe ñëw fii dem Daaray Kaamil daal di gëstu. Biñ wàññi ko dañ ñeme Ibrahima de la nga waxoon de lu ko raw gisaat Ba léegi ñu ngi gëstu.
gis nañ ko.
Am na ñoo xam ne jaaree nañ ci doon ay murit, am na ñoo xam ne ba léegi ñu ngi gëstu. Te buñ gëstoo ba gis noonu la ñuy def. Barki démb def naa benn waxtaan ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Ma leen xamal ne lan mooy ak Baye Fall. Ci maam Cheikh Fall wootewul ak tux ak naan ak sàcc ak sol yëre yu tilim. Bañ na ko ba palmaan la daan sol. Setoon lool. Waaw, doonoon koo xam ne maanaam fokk masaan a gis xam ne Cheikh Ibra Fall mooy ñëw.
Dëgg la.
Waaw, ku nekk dégg nga maanaam takkusaani ndarja.
Wallaay.
Waaw, dem bañ defoon ko kéemtaan.
Seet.
Waaw, kon maam Cheikh jàngalewul dara loo xam ne boo gisee ci Baye Fall da ngay xeeb ak Baye Fall.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, Ndaw soosu keroog bi mu déggee sama waxtaan woowu ci TikTok la ma bind, fekk may def benn live mu yéeg.
dëgg la.
Bi mu yéegee ne ma Ibrahima boo wàccee da nga dimbale ma ñu déggante. Bi ñu déggantee da ne ma man de ki doon ma xamal damaa xamal maam Cheikh Fall mu wuuteeg mii nga may xamal man.
Dëgg la.
Ndax vidéo bi ma gis maam Cheikh Fall mi ngi ciy wax kooku noonu de ku ko topp dem ci yàlla. Te ndaw soosu nasaraan la.
Macha allah.
Ne ma de dimbale ma rek, donte benn waxtu nga may may ci semaine bi ñu koy waxtaan ngir nga gindi ma ci Cheikh Ibra, bu ko defee man koo topp.
Macha allah.
Waaw, loo tax ma naan sëriñ bi képp ku koy waxtaanee bul ci yokk te bul ci wàññi. Te fexeel bay waxtaanee maanaam xasiday sëriñ bi.
Waaw.
Tey bañ a waxtaanee jëmmi sëriñ bi.
Waaw, mbind mi rek.
Waaw, ndax jëmmi sëriñ bi moom day lu yàlla ber. Waaw, rawatina suñ dëkk yooyee booy waxtaan ak Sëriñ Tuubaa, ba si waxtaanee Sëriñ Tuubaa di jéem a jëfandikoo maanaam jëmmi sëriñ bi, da nga wax ba sonn kenn du la dégg.
Kenn du la dégg, waaw.
Ndax sëriñ bi dane karaamati xattu yeddi. Waaw, sama mbind mi mooy samay karaama.
sama mbind mooy
Te jamono boobee ko Sëriñ Tuubaa di wax, dama koy faral di wax sëñ góor lu bari. Jamono boobee maanaam mag ña ko waroon ba mu koy wax, wala mag ña fa nekkoon bañ koy wax, ku ne leen woon bis dana ñëw intelligence artificielle am, dañ lay ree.
Dëgg la.
Waaye Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul dafa xam loo xam ne dama koy faral di wax. Kenn si ñun xamu ko. Ndax moom dafa xam présent, xam passé, xam futur. Xam démb, xam tey, xam suba.
Macha Allah.
Xam li weesu, xam li ñëwagul ak liy bëgg a ñëw. Ndax li tax moo wax loolu moo di ba muy wax naan karaamati xattu yeddi, bu fekkoon dane karaamaam mooy julli si géej gi, wala karaamaam mooy biñ ko dugalee si boulangerie ba, wala karaamaam mooy tey bi mu joxañee gaynde ga ak nag waak yooyu noonu. Kon tey suñu waaja dañ ñu koy weddil, wax naa ko keroog CICES. Naan kon tey ñun murid dañuy am gàcce. Am gàcce gi moo di kon duñ mën a waxtaanee Europe gee Sëñ Tuubaa.
Waaw, ndaxte ñi ngi jàpp gaynde ñoom.
Waaw, ndax tey ñoom dañuy defar machine boo xam ne day jaar ci kaw ndox mi. Da ngay gis tubaab boo xam ne day takk benn machine ci tànk yi di dox ci biir ndox mi.
Dëgg la.
Dem na ba Elon Musk créé li ñu naan benn puce boo xam ne da nga koy dugal ci cerveau doomu aadama muy dox comme ordinateur.
Waaw.
Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ñu ngi koy créé. Léegi nag Sëñ Tuubaa bi da ne karaamati xattu yeddi Mooy mbindam mi.
Waaw, karaama mooy mbind mi.
Te mbindam moomu nag koo ko tegal, maanaam boo ko faram fàccilee ci aw làkkam, barki Cheikh Ahmadou Bamba booy jug mu ne la wan ma Sëñ Tuubaa.
Dëgg la. Jërëjëf si leeral yooyu noonu sëñ Ibrahima Lo. Macha Allah, comme ni nga koy waxee rek, kon dèjà ab soññ la ci mbokk yi nga xam ne ñu ngi bitim réew. Yàlla dogal tamit ñu yor fa ay daayira yi nga fay wax, ñi nga xam ne ñoo yore kër Serigne Touba yi, ñi nga xam ne ñoo fay def bis yu mag yi ñuy tuddee ay bisu xasida yi. Soññ la ci ñu xam ne toog ñun kase, waxtaan ñun kase, ànd jóg dem ñun kase baax na lool naam, ndax fàttalante la, te Yàlla moo nu digal ñuy fàttalante. Waaye nag mission bi dëgg balaa moo gën a mat, dëkk ba nekk kenn ku nekk nga fexe ba dëkk ba bokk ci liggéey bi, te dara mun leen see boole lu dul mission bi nga yore di bind mbindum sëriñ bi, di leen ko jàllale, ñu di ko liir, ak it ñuy wax ak ñoom ci seen làkk ban mën a xam, ndax sëriñ moom boo gëstoo rek bëgg ko.
Waaw, xam nga sëñ Gora, dama la siy dolli leen mooy dëkk bee ñu nekk muy Europe. Waaye du Europe kese, ba si États-Unis ak yeneen dëkk yu wuute yoo xam ne maanaam liñ naan christianisme dafa ëpp doole.
Dëgg la.
Si jullit, muy l'islam. Ñoom dañoo ragal lool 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 ak jullit. Li tax ñu ragal ko mooy njombe yi xam ne yenn ñi ñuy wooyee jullit dañ koy jëfandikoo ngir seen intérêt bopp. Dañ ko kii lu si mel ne tey Asma Boy, Hezbollah, Iran, Afghanistan, ñooñu ñëpp kuréel yooyu xam ne tey dañuy xañ liberté ci doomu aadama yi ak di def yenn loraange yi ba tax ñu ragal leen.
Moo tax tubaab bi ragal leen.
Léegi nag maanaam tey lu si mel ne bés yooyu xam ne tey ay bési xasida la, ay màggal, tey buñ fexee ba doomi réew yi wuy si leen, nekk ak ñoom si biir jataay boobu, rawatina nag maanaam ñiy jiite.
Dëgg la.
Sëñ bi fekk demuñ ba fekk ñu ngi woote canti xasida yi, màggal yi, mu yam si ñun kese, nañ jàpp ne liggéey la buñ si liggéey la buñ Sëñ Tuubaa.
Waaw, liggéey bi des na.
Dañuy dajee rek, buñ noppee jóge fa, delluwaat si ñi si ñun liggéey.
jóg dem,
Waaye fekk dem nañ ba saa buñ wootee, maanaam la ko daayira ansaar di defee.
Waaw, daa tubaab yi ëpp fa.
Kuréelu nasaraan yi ëpp fa kuréelu nit ñuul ñi. Bu boobaa nag la liggéey bi di door a man, ndax lii Sëñ Tuubaa da ko waxoon.
Dëgg la.
Sëñ Abdou Samad moom Sëñ Tuubaa mi ngi may déglu.
Waaw.
Moom mi xam ne maanaam dañuy jubbanti lu baree baree bari bari si njàngalem sëñ bi.
Dëgg la.
Waaye liggéey bii nii ñuy def nii dëkki nasaraan ya, maanaam borom moo ko waxaloon boppam lu jiitu tey lii di am.
Dëgg la.
Loolu tax man damaa jàpp ne tey ñun kenn ku si nekk, bërëb ba nga nekk, war nga faa nekk ambassadeur Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf.
Wërta doon Ibrahima Lo kese.
Ndeysaan.
Wërta doon Sëñ Góor a kese.
Ndeysaan.
Waaye kenn ku nekk war ngaa jàpp ne daal fii nga nekk, comme la ma waxoon Pape Balek. Bis bi ma dalalee ba noppi, ñu waxtaan ba noppi, mu ne ma: Ibrahima de, dama laa bëggoon a jël fii nga fiy liggéey. Loolu dama koy bëgg di nettali lu bari.
Dëgg la.
Ndax la tax ma koy bëgg di nettali. Cheikh Abdou Samad moom Sëñ Suwaybu bu keroog bi ñu demee si këram goo jumaa joo këram googu daara jooju mu doon sanc te ñu naan dañ nekkoon fa.
Jàkka ji, waaw.
Dafa wax donga yi lu am solo loo xam ne dama koy bàyyi xel. Bi mu ko waxee dafa mel ne man la doon waxal. Mu ne bu leen dara ñor, na leen liggéeyal Sëñ Tuubaa rekk ñor. Moo xam xaalis, moo xam Europe, moo xam lu mu mën di doon. Waaw, ndamul doomu aadama, xam nga mooy lan? Mooy maanaam ñu gis la ne ak taalibe bi mu ngi si yow.
Dëgg la.
Waaw, du am alal, du ami warwaay yu rafet, du am kër yu rafet, maanaam du bëri xam-xam, du ami daraja.
Dëgg la.
Lépp loo si am Ci yooyu noonu. Te amoo taalibe, maanaam amoo dara.
Dëgg la.
Léegi nag maanaam bi mu ma waxee ne ma Ibrahima, ma ne ko Mbàkke, mu daan ne ma damaa bëggoon defal la contrat fii nga fi liggéey. Ma jox la liñ naan document. Te document yooyu document Vatican la. Te seen passeport ñoom boo ko amee dëkk bu la neex ci kaw suuf mën nga faa wàcc.
Dëgg la.
Maanaam contrat boobu samay sët sax mënoon nañ cee barkeelu. Maa ngi ko doon wax démb sëñ Ngunda moom sëñ Modou Mbenda Fall, xalifa général de Baye Fall. Maa ngi naan ko tey de bu fekkoon ne loola nangu woon naa ko, bu may ñëw fii ñetti oto laay àndal. Waaw, te bi may ñëw taxi laa jël.
Dëgg la.
Sama kër bopp amaguma ko.
Dëgg la.
Sama kër waajur wu góor bu ma ñëwee fa laay fanaan.
Dëgg la.
Waaw, waaye la tax ma gàntal loola, Sëñ Tuubaa dafa joxoon suñ borom lépp, desewul dara. Maam Cheikh Fall dafa joxoon Sëñ Tuubaa lépp, bàyyee koog lépp. Moo tax Sëñ Tuubaa jox ko lu kenn amul.
Wallaay wallaay.
Waaye ñun ñi tamit xam ne ay ndaw lañ, maanaam dañoo dëgmal àdduna lool, te àdduna dafa doon loo xam ne maanaam boo ko dëgmalee rek mu wor la.
Dëgg la.
Ndax àdduna si moom day jeex. Waaye compte banque nag, loo fa def moom ngay retiré ëllëg.
Dëgg la.
Saa soo jëlee sa carte bi boo ko dugalee si gab bi, boo tàppee say numéro mu génne la xaalis ba sa nekk.
Da see nekk.
Waaye boo fa deful dara, boo dugalee, boo tàppee dara doo sa nekk.
Doo gis dara.
Sëñ Tuubaa nag liggéeyal ko noonu la. Maanaam boo ko jëfalee fële la lay fayee, waaye du fii.
Dëgg la.
Te Sëñ Tuubaa amee lu ñu bor sax, amaana ñun ñoo ko ameel bor. Ndax moom dañoo defal lépp. Ama koy faral di wax mbokki taalibe yi, mën naa leen dëkk bi ñu nekk tey, bu ñu demee ba am fi jàmm, bay toog ci ginnaaw taxi, tubaab nekk ci kanam di ñu dawalal, ñu koy wax naan ko fee ak fii ngay jàddee, nañ ko sante borom Tuubaa.
Macha Allah.
Ndax moom tak waxoon na ko Sëñ Mbay Saar, jàmm ju waaye am, man mii Ahmadu la ko war a sante.
Jërëjëf, macha Allah. Sëñ Ibrahima, loolu matale na. Comme nag xam naa dañuy ñëw gannaaw bi nga ñibbisee tamit liggéey bi, ñoom dëkk bi nga xam ne fii dëkk bu sell bi nga xam ne borom liggéey bi tey yaa ngi fi ci dëkkam. Kilifa yi ñoom nan lañ gisee liggéey bi ngay def foofu?
Maanaam sëñ góor, xanaa gën a santaat bu baax a baax a baax. Ndax damay wax ne jataayoo naa ku nekk Europe, toog naa ku nekk. 3 semaine avant may ñëw fii, ñetti ay bis laa mujjee ci parlement européen bi. Te jamono boobu président union européen ma nga fa. Nii laa toogee, mu toog na le ci jataay boobu, ci biir salle bi. Muy wax may dégg la ñuy nos ak a nocc ma koy fekk. Sénat bu Italie noonu, Global Campaign Human Rights, xam ne groupe boo xam ne ñu ngi jóge woon ci Congrès États-Unis ak groupe boo xam ne groupe parlement européen lañ, nii lañ toogee ñu jataayoo. Magistrat yi, président fondation européen, maanaam kilifa gu nekk gis naa ko ci kaw suuf. Ba noppi fattul sama bët, maanaam yéemu ma.
Ndeysaan.
Pape boobu tey ñuy wax di ko yéemu, barki Cheikh Ahmadul Khadim yéemu ma. Ndax ba ma ko gisee ba noppi, bis booba laa ko génne sama xel. La ko waral moo damaa gis lu ma yéem, muy Sëñ Tuubaa. Bi ma ñëwee fii tamit, maanaam jataay bi ma jataayoo maanaam njabootuk Sëñ Tuubaa gi, tàmbalee ko ci ba may ñëw aéroport, Sëñ Cheikh Mbacke moom Sëñ Moustapha Imam, Cheikh Modou Kara Mbacke Noreyni, ñëw ba si Sëñ Moustapha Imam moom sëñ Abdul Xafoor, Sëñ Abdou Samad Mbacke moom Sëriñ Souhaïbou, Cheikh Mountakha Mbacke, sëñ Dame Soda mi porte parole xalifa général des Baye Fall, naka noonu tamit sëñ Moustapha, sëñ Modou Mbenda, tey jii lañ jataayoo ak moom, ak kilifa yi baree baree bari yoo xam ne maanaam mënuñoo tudd seeni, mënuñu leen a lim.
Mbacke Noreyni. Ñoom ñëpp daal nan la.
Waaw, ba tey jii am na ñu ñuy woo bëgg a jataayoo ak ñun, te ñu doon ay sëti Seexi Sëñ Tuubaa, ñeneen ñi si doon sëti Sëñ Tuubaa wala sëti njabootu Sëñ Tuubaa gi. Loolu noonu dafa doon lu rëy si ñun. Lépp luñ mën a am ci kaw suuf moo ñu ko gënal, moo ñu gënal ay milliards, moo ñu gënal maanaam jataay yooyu ñu jataayoo ñoom sa Europe ba.
Macha Allah.
Waaw, ndax ñun suñu dund yépp maanaam ak taalibe la.
Waaye liggéey bi àgg na si ñoom, leeral nga leen ko ñoom it ban xam kii bi.
Biñ leen ko leeralalee, maanaam dañu see soññaat. Lii nag maanaam ak soñña la. Que buñ àggaatee si dëkk nasaraan ñu takkaat suñuy laxasaay gën a góorgóorluwaat.
Luñ doon def benn ñu def ko fukk. Waaw, fexee moytu nag ba kenn du gis ci ñun loo xam ne da siy jaaree di yàpp Sëñ Tuubaa. Waaw, ndax murit bu nekk war ngaa daw lool. Murit bu nekk fépp foo nekk war naa doon Tuubaa si yow. Moo xam murit ba nekk Europe, moo xam murit ba nekk Asie, moo xam murit ba nekk États-Unis. Ndax nit lépp looy woote woo rek da nga ko war a nuru. Maanaam lu fees ci xol dafa war a tuur ci jëm.
Ndeysaan.
Murit bi nag buñ ko gisee dañoo war a gis ci moom Sëñ Tuubaa. Mooy waral nag ñi ngay dajal ñu sopp la. Waaye fekkee buñ la gisee gis keneen wala ñuy xalaat keneen ci yow, maanaam yow demagoo fenn. Te yow gàcceel nga yoonu murit.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, waaye loolu nag la sa jiitu day fii Tuubaa. Waaw, bu ma fi duggee dama naan mbir kat nit a ngi koy jege lool fekk mu sori ko lool. Waaye nit a ngi koy sori lool jege ko lool. Ñun ñi nekk dëkk nasaraane ni ñuy tàqamti ko Sëñ Tuubaa di tàqamti ko Tuubaa te sori ko lool lool, xam ne buñ ko gisee ci télé sax maanaam dañuy bëgg a toog ci suuf.
Dëgg la.
Sëñ Muntaxa buñ ko gisee ci télé, buñ toogoon ci fauteuil dañuy fexee toog ci suuf ngir wormaal jëmmam ji. Suñu am di mbenn dafaal, mais buñ ko gisee ci télé dañuy wàcc toog ci suuf ngir wormaal jëmmam ji. Tuubaa gi tey buñ fi duggee, maanaam kaasab kafe sax buñ ko naanee dañ koy dugal suñ poos ba delluwaat Mbàkke door ko dugal ci ñuy mbalit. Tuubaa gi tey buñ fi duggee, maanaam jumaa ji dañ koy bàyyi xel. Mën naa ne ba mu fi duggee benn xaw ma ñaari yoon barabu sëriñ bi tey, mën naa ne dama koo jub rek ku tedd ki, ndax saa su ma ko jógee damay tiit. Ndax Sëñ Saaliw moom mi xam ne tey maanaam moom la Sëñ Tuubaa ne Saaliw mi sama doom la. Bu masaana jógee si daara yi, bu masaana toll 28 da daan summi ay dàllam ndax wormaal jëmmi sëriñ bi. Photo bi bu sëriñ bi nekk kese bu ko masaana gis day tuuri xewal ndax wormaal ak fonk gi.
Dëgg la.
Sëñ Moustapha Bassirou xam ne mooy waajur Sëñ Muntaxa mii tey, rajo buñ daan teggi xasida, maanaam daw ko nangoo teg si suuf ngir wormaal xasida yi Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf.
Léegi nag ñun ñi xam ne ay ndaw lañ gane jamono bërki démb, maanaam jël sëriñ bi di ko moroomanteeg ñun.
Loolu moom
loolu dafa jar a bàyyi xel lool.
Ndaw ñi waaw.
Waaye jaani ñàngoor nag boo ko yabee dafa fekk cofagu la.
Dëgg la.
Waaye bu la cofee rek maanaam dangar ja bu dugg na la.
nga xam ne
Yàlla nañ Sëñ Tuubaa def ñu doon ay dëggi dëggi taalibe.
Allahumma amin, allahumma amin. Jërëjëf sëñ Ibrahima, day mel ne xam naa ne jotaay bi bëggoon nañ mu gën a yaatu, waaye comme da ngaa nekk si yoon tamit te xam nañ xat-xat yi fépp toll, bëggoon nañ jotaay bi gën a yaatu lool, yeneen question yu bari waroon na ñëw, waaye ñoo xam ne tamit jaam ak bëggam Yàlla ak i dogalam. Jotaay bi moom duñ si doyal, waaye soññee bi rek mooy looy mujjee wax ndaw ñi nga xam ne ñi ngi si biir dëkk bi ak ndaw ñi nga xam ne yaa ngi leen di gis ñi ngi bitim réew. Guddi yi ñu toll nii nga xam ne damay gis ndaw ñi nekk bitim réew takkuwaat beneen takkaay boo xam ne takkaay bu bees la, di delluwaat ci sax ak Baay Faal lan gën a maanaam danoo wàccaat ba ci gën a nekk, bëgg a gën a nekk ay Baay Faal. Ndax dama koy faral di wax la rek ma ne Italie ngay gis samedi jot ñu ne cant Bergamo la am, nga gis kenn ku nekk su ngoonee ñu liggéey ba wàcc jël seen saak dem aéroport jël avion, nga yaakaar fu ne leen jëm, mais cant lañ jëm. Nga gis ku jël avion yéeg wàcc wuti directement ci waañ wa. Nga gis ndaw ñi nekk ci dëkk bi dend ko tedd ki, te ñooñu am na si ñoo xam ne ban fay ñëw ay ndaw lan, ñenn ñu fa leen juddoo, seen làkk bu wolof bu leer sax amuñ ko. Waaye beneen xemmem bu bees bi ma gis ci ndaw yi nga xam ne ñi ngi bitim réew, amaat pas-pasu gën a mën a liggéey Sëñ Tuubaa. Day mel ne daal loolu ñuy wax naan li sëñ Bay Jaxate wax naan loo ma jege-jege te nekkoo ci samay ndigal yaay ki ma sori, waaye loo ma sori sori te nekk samay ndigal yaay ki ma jege. Guddi yi ñu toll li ma jot a jàngatagoon ñi ci bëri day mel ne ñi gën a sori ñoo gën a jege Sëñ Tuubaa.
Waaw sëñ Gora, ndax booy xool tey da nga koy xool ci dëkku nasaraan yi rek. Dëkku nasaraan da ngay gis ndaw loo xam ne day jàng ami diplôme am, maanaam xam àdduna, gën koo xam ñii nii, ndax fële ña fa nekk dañuy xam àdduna ba noppi tee àdduna seen loxo.
Waaw.
La ko waral moo di saa buñ liggéey ba wàcc, am nañ lu ñuy xaar weer, weer wu dee ñu fayeeku ko, mënoon see def lu nekk, mënoon fee dem fu nekk. Waaw, te tey Waaw, te tey bu dama koy xool ci 31 décembre bi weesu rek.
foofu moom xewi na foofu.
Maanaam 31 décembre bi weesu, damay gis ndaw yoo xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi doon mébét di dem feneen fooyee jëf.
Waaw.
Waaye ndaw ya nekk foofa nag, muy bitim réew, rawatina sama dëkk ba Italie, maanaam genn yitte la ñuy am, mooy ana 31 bi fan lañ mën a dem ngir bégalee fa sëriñ bi, waaye bégal seen bopp.
waaw, ñoom waaw, di ndeysaan ndeysaan, Seen bopp, waaw.
Bégal seen bopp bi nag du lenn lu dul ñii ña nga jëm fa ñuy sàmfaale, ñii ña nga jëm fa ñuy kuréelee xasida.
ñi jëm Ce.
Nga gis ndaw loo xam ne day fayeeku weeru dee, waroon a dem jëndee ko yenn laxasaay yi. Maam laxasaay yi xam ne tey fii lañ leen di tere, ñoom ñuy bañ. Ñoom nag ñu seexlu laxasaay yooyee noonu dem jëndee ko laxasaay murit di ko sol.
jënd yeneen laxasaay, Murit, waaw, ndeysaan.
Ba noppi nag ñoom ñu nekk si dëkkab jàmbur. Ñu nekk si dëkkab jàmbur, dëkk boo xam ne buñ ko solee ñu xoolaat leen. Waaye ñu ñàkk complexe ba tax tey ñu ko fay sol.
Dëgg la.
Waaye yow nag nga nekk si dëkk boo xam ne dëkk bi kat dañ ne la laxasaay gi dañ ko siy tere, yow nga am complexe ba ko fay sol.
La ilaha illallah.
Di roy koo xam ne dafa seexlu yow la ngay roy.
La nga def, wallaay ndeysaan.
Suñ góor, damay wax lu am solo loo xam ne man damaa toog ak yenn nasaraan ñu wax ma ko bu yàggul kat, si église lañ ma invité woon. Ma waxtaanee fa Sëñ Tuubaa fus bi sarfil arsana sama Masalikul Jinaan sayyidatan lil muhsina Mariama fuxti muqina inda la si lam yudrakin. Maanaam nasaraan yi bi ma noppee maa ngi sol sama benn baylaat. Dañ ne ma de yow de lii nga sol, ñun ñi sax moom lañ war di sol. Xanaa ko moo cëri doomi aadama dafa war di muuru. Te ñooñu si biir église laa leen fekk.
Wallaay ndeysaan.
Ñu ne ma cëri doomu aadama dafa war di muuru.
Ndeysaan.
Ñoom nasaraan yi. Ndegam ñoom nag ñoo dem bay xam loolu. Asamaan ñun ñi xam ne si lañ juddu. Saa su ne ñuy dégg imaam yi di si xutba. Saa su ne ñuy dégg sëñ Muntaxa mi di ko wax. Saa su ne ñuy dégg ñoom sëñ Daam Soxda di si soññe.
Di soññe, ndeysaan. Macha Allah.
Ñun dañuy roy yenn saa yi. Li may wax rek si ñun si njàngalem nasaraan. Ndax li tax ma jël sëñ Saliou opté ko comme profil boo xam ne dama ko war a lancer mu dem si nasaraan yi. Te profil boobu ñun ñoo si waroon a jiitu ngir jot. Yow suñ góor xel xam nga nekk.
Dëgg la, ndeysaan.
Ñaata junni doomu aadama la sëñ Saliou yoroon?
Waaw, 10,000 nit de nga fa woon.
Waaw, 10,000 nit, 10,000 nit yooyu kan moo daan leen dundal?
Sëñ Saliou Mbacke.
10,000 nit yooyu tey kan moo daan leen solal sëñ Saliou?
Sëñ Saliou Mbacke.
Waaye 10,000 nit yooyu tey biñ demee ba génn daara ja, ndax dañoo torox?
Déedéet.
Déedéet, kenn ku nekk tey am nga si loo jàpp. Lan moo tax sëñ Saliou da leen sol métier, agriculture ak élevage.
Jërëjëf.
Waaw, léegi nag loolu noonu tey si laa basé wu ne tey ñun dañuy roy nasaraan yi, te nasaraan yi seexlu ñoom ñun li ñuy roy si ñoom.
Dëgg la.
Ñun li ñuy roy si ñoom, yéen ñu dem Europe xam ngeen ko, boo leen demee ñoom loolu dañ koy daw.
Jërëjëf.
Ndax da ngay gis koo xam ne tey maanaam dama koy faral di wax naan ñun saa su ne ñuy jooytu naan dëkk bi dafa dëgër, te fekk li dëkk bi dëgëral ñoo ko dëgër, ñoo ko def suñu bopp. Ndax dañuy nuru nasaraan te sallaahu buñ bàyyi woon lool te jël li ñu mag ñi jàngal, ñun kenn duñu raw si kaw suuf.
Jërëjëf.
Waaw, foofu laay jaare nag di wax ne maanaam dëkk bi si bii di Touba dëkk bu jara waa gar la.
Jërëjëf.
Waaw, Sëñ Muntaxa mi tamit ñu jara wormaal la. Waaw, te may lancer benn message bala may noppi, ndax damaa jógee kër Sëñ Modou Mbenda léegi sànq nii, ma fekk fa ay millions yuñ jàll.
Waaw.
Waaw, te ñuy xaaraat yeneeni millions. Waaw, te ñoom Te ñoom ñooñu day di ko jal, buñ noppee si ay néegi ñax la ñuy dugg.
Ci jumaa ji. Wallaahi.
Ñoom ñooñu di ko jal, buñ noppee mbaxalu Saalum wala cere juñ sifee ndox wala meew la ñuy reere.
Dëgg la.
Te lépp luñ am jébbal nañ ko Sëñ Tuubaa, ba desee wuñ dara bàyyi ci seen bopp Sëñ Tuubaa.
Waaw. Dëgg la.
Loolu nag day soññ si murit yëpp kene ñun lépp luñ yor bañ cee bëgg dara, te jël lépp jox ko Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf.
Te buñ ko bàyyi ci suñ bopp rek mu teel ñu lépp.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Sëñ Ibrahima, kon xam naa foofu la ñuy daanelee kàddu yi di wax ni kon soññee bi day mel ne jumaa ji la te mooy yitte ji. Wax nañ ko keroog, nee nañ Touba ci kanam bi mu ñëwee joxe 114 millions yi, gaa yaa ngi ko doon yéem. Ñu ne déet, is buy ñëw joxe 402 millions, gaa yi di ko yéem. Ñu ne waate déet, waa Daaru Salaam yi ñëw joxe 480 millions. Waaye léegi lañ jóge ci kër xalifa général de Baye Fall, ña nga fekk ña ngay dajale, te ñoom daa mel ne ñoom dañuy root di indi. Waaye lim bee may gis nii, bis bu ñëwee rek daan xam ne.
Léegi naa kay sëñ Ngunda joxe na 40 millions ba pare mi ngi dajale.
Mi ngi dajale waat naan feeg balaa Kazu Rajab ba suba dinaa indiwaat.
Balaa Kazu
Te am na ñu ñoo xam ne bi ñu jóg ñi ngi ñëw di indi.
Waaw, si sëñ Modou Mbenda moom ay milliards la fas yéene jox.
Waaw.
Jox sëñ Tuubaa.
Waaw, lim waaye xam naa ne daal lii surprise lay doon bis bu ñëwee.
loolu moo tax nag Waaw.
Maanaam daal li nga xam ne li ñuy wax daal mooy rawante bi mooy jumaa ji fi ne nii. Yitte yi ñi murit yëpp mooy jumaa ji. Kon xam naa foofu la ñuy daanelee kàddu yi rek, parce que bëggoon nañ jotaay bi gën a yaatu, waaye comme ñi ngi ci ay yitte, di ñaanal borom kër gi nii di Cheikh Abdou Samad Mbacké, sunu borom guddal fanam te wéral ko, ndax moom ku teel a comprendre àdduna la, xam na ne jamono ji jamonoy communication la.
Lépp lu fi dox rek communication moo koy doxal. Sëñ Bay Jaxate mooy wax naan àdduna day weñaaru, jamono di weñaaru, ku toog si luy weñaaru loo bañ bañit weñaaru. Jamono ji nag jamonoy communication la, ndaxte liggéey bi, xidma bi, nu mu gën a mën a yaatoo, nu mu gën a mën a leere doyut, ndax àdduna bi kat daa am ñu ko occupé te occupé wuñ ko loolu ci communication ak ci réseau bi nga xam ne fi la lépp di jaare. Tey maanaam ni ñu koy faral di waxee, daayira yi ñu daan def ci koñ yi, lal ay basan par ajjuma, fu fukki ni toog ni, fukki ni toog ni, loolu mën na wax ne xewut, waaye am na lu gën a gaaw loolu, ndax tey ñun ci internet bii nii nga xam ne ñu bëgg a liggéey Sëriñ Tuubaa bari na tax xamuñu fu ñuy jaar. Ñaare saa soo ubbee sa micro wax ne liggéey sëriñ bi taxawee ni nii fii, ku ci bëgg a dugg fii ngay jaare. Loolu bokk na ci li gën a yombal liggéey bi tey, ndax liggéey bi kat dama ne Si Muntaxa di wax naan bu mu laal suuf, waaye bu mu laal suuf te nun ko gën a mën a taxañee muy tawaytu tarixal xaw mi waxtam te daay wali xat xajal xajaate bi raw dool basti doyut. Kon sëñ Ibrahima, ñu ngi lay sant di la gërëm, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Gora.
Sant nañ la, gërëm nañ la bu baax.
Sant nañ baax, di sant sëñ Abdou Samad moom sëñ Sohaybu, di wax ne moom Mbàkke dañuy jàngal ak taalibe, ndax fee ñu jugee kese muy kër sëñ Modou Mbenda, dégg nañ faw turam, ndax liggéey sëñ Tuubaa bi mu dooree muy liggéey jumaa ji, bañ laajte murit bu nekk na joxew 10 000, 2000, moom si jëmmi boppam bokk na si ñuy lim ne maanaam joxe na aw sasam. Waaw, te muy nag njabootu Sëñ Tuubaa. Ndegam nag ñoom ñi njabootu Sëñ Tuubaa ñooy xeeñ Sëñ Tuubaa noonu, ndax damaa mas a nekk Tuubaa Mbàkke ñuy kuule ba mu yàgg, mooy jumaa ji si stade bi xam ne moom la Sëñ Cheikh moom Serigne Saliou def jumaa, te Sëñ Saliou doon wax diggante Mbàkke ak Tuubaa foofu kaay xaju si. Sëñ Cheikh moom Sëñ Saliou bi mu ñëwee dafa dugg si sàppe yi, jël loxo yi di ko jëlee sooy ciment yi di liggéey comme ni mbokk taalibe yi liggéey. Kon ñoom kat war nañu ne fii moom doom, rakk, mag, loolu yépp amut solo. Li am solo mooy ak taalibe, te taalibe googu nag la ñuy jàngal comme nañ ko Sëñ Fallu doon jàngale, naan jaay naa sama njureel jëndee ko ak taalibe. Kon daal yàlla nañu suñ borom def ñu doon dëgg-dëgg ak taalibe, barke borom Tuubaa. Sant nañ baax sëñ Gora.
Jërëjëf, kontaan naan. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di ñaanal yéen du jàmm ci barke Sëriñ Saliou.
Ak bàyyi xel seen chaîne bi di As-Samadiyya TV, indil nañ leen xibaar bu neex. Ginnaaw ñi ko doon utiliser ak seen téléphone, moo xam Android wala iPhone, application bi képp ku ko bëgg am ci sa télévision, moo xam télé smart wala télévision boo mën ci yor te muy jël connexion, da ngay dem ci télé ba ca barre de recherche ba, daal di tappi Google. Boo duggee ci Google bi nga bind As-Samadiyya TV Max, ci saa si di nga daal di gis application bi di As-Samadiyya TV. Ci noonee nga daal di bës installé, xaar ay 30 secondes mu daal di ñëw. Noonu nag lañ koy téléchargé, mu daal di dugg ci télé bi, nga mën di suivre programme mu As-Samadiyya TV en direct. Jàngeen jëf. Asalaamaaleykum mbokk yi safoo ak bàyyi xel seen chaîne bi di As-Samadiyya TV, indil nañ leen xibaar bu neex. Ginnaaw ñi ko doon utiliser ak seen téléphone, moo xam Android wala iPhone, application bi képp ku ko bëgg am ci sa télévision, moo xam télé smart wala télévision boo mën ci yor te muy jël connexion, da ngay dem ci télé ba ca barre de recherche ba, daal di tappi Google. Boo duggee ci Google bi nga bind As-Samadiyya TV Max, ci saa si di nga daal di gis application bi di As-Samadiyya TV. Ci noonee nga daal di bës installé, xaar ay 30 secondes mu daal di ñëw. Noonu nag lañ koy téléchargé, mu daal di dugg ci télé bi, nga mën di suivre programme mu As-Samadiyya TV en direct. Jàngeen jëf. Asalaamaaleykum mbokk yi safoo ak bàyyi xel seen chaîne bi di As-Samadiyya TV, indil nañ leen xibaar bu neex. Ginnaaw ñi ko doon utiliser ak seen téléphone, moo xam Android wala iPhone, application bi képp ku ko bëgg am ci sa télévision, moo xam télé smart wala télévision boo mën ci yor te muy jël connexion, da ngay dem ci télé ba ca barre de recherche ba, daal di tappi Google. Boo duggee ci Google bi nga bind As-Samadiyya TV Max, ci saa si di nga daal di gis application bi di As-Samadiyya TV. Ci noonee nga daal di bës installé, xaar ay 30 secondes mu daal di ñëw. Noonu nag lañ koy téléchargé, mu daal di dugg ci télé bi, nga mën di suivre programme mu As-Samadiyya TV en direct. Jàngeen jëf. Asalaamaaleykum mbokk yi safoo ak bàyyi xel seen chaîne bi di As-Samadiyya TV, indil nañ leen xibaar bu neex. Ginnaaw ñi ko doon utiliser ak seen téléphone, moo xam Android wala iPhone, application bi képp ku ko bëgg am ci sa télévision, moo xam télé smart wala télévision boo mën ci yor te muy jël connexion, da ngay dem ci télé ba ca barre de recherche ba, daal di tappi Google. Boo duggee ci Google bi nga bind As-Samadiyya TV Max, ci saa si di nga daal di gis application bi di As-Samadiyya TV. Ci noonee nga daal di bës installé, xaar ay 30 secondes.
Seconde mu daal di ñëw. Noonu nag lañ koy téléchargé, mu daal di dugg ci télé bi, nga mën di suivre programme mu As-Samadiyya TV en direct. Jàngeen jëf. Asalaamaaleykum mbokk yi safoo ak bàyyi xel seen chaîne bi di As-Samadiyya TV, indil nañ leen xibaar bu neex. Ginnaaw ñi ko doon utiliser ak seen téléphone, moo xam Android wala iPhone, application bi képp ku ko bëgg am ci sa télévision, moo xam télé smart wala télévision boo mën ci yor te muy jël connexion, da ngay dem ci télé ba ca barre de recherche ba, daal di tappi Google. Boo duggee ci Google bi nga bind As-Samadiyya TV Max, ci saa si di nga daal di gis application bi di As-Samadiyya TV. Ci noonee nga daal di bës installé, xaar ay 30 secondes mu daal di ñëw. Noonu nag lañ koy téléchargé, mu daal di dugg ci télé bi, nga mën di suivre programme mu As-Samadiyya TV en direct. Jàngeen jëf. Asalaamaaleykum mbokk yi safoo ak bàyyi xel seen chaîne bi di As-Samadiyya TV, indil nañ leen xibaar bu neex. Ginnaaw ñi ko doon utiliser ak seen téléphone, moo xam Android wala iPhone, application bi képp ku ko bëgg am ci sa télévision, moo xam télé smart wala télévision boo mën ci yor te muy jël connexion, da ngay dem ci télé ba ca barre de recherche ba, daal di tappi Google. Boo duggee ci Google bi nga bind As-Samadiyya TV Max, ci saa si di nga daal di gis application bi di As-Samadiyya TV. Ci noonee nga daal di bës installé, xaar ay 30 secondes mu daal di ñëw. Noonu nag lañ koy téléchargé, mu daal di dugg ci télé bi, nga mën di suivre programme mu As-Samadiyya TV en direct. Jàngeen jëf. Asalaamaaleykum mbokk yi safoo ak bàyyi xel seen chaîne bi di As-Samadiyya TV, indil nañ leen xibaar bu neex. Ginnaaw ñi ko doon utiliser ak seen téléphone, moo xam Android wala iPhone, application bi képp ku ko bëgg am ci sa télévision, moo xam télé smart wala télévision boo mën ci yor te muy jël connexion, da ngay dem ci télé ba ca barre de recherche ba, daal di tappi Google. Boo duggee ci Google bi nga bind As-Samadiyya TV Max, ci saa si di nga daal di gis application bi di As-Samadiyya TV. Ci noonee nga daal di bës installé, xaar ay 30 secondes mu daal di ñëw. Noonu nag lañ koy téléchargé, mu daal di dugg ci télé bi, nga mën di suivre programme mu As-Samadiyya TV en direct. Jàngeen jëf. Asalaamaaleykum mbokk yi safoo ak bàyyi xel seen chaîne bi di As-Samadiyya TV, indil nañ leen xibaar bu neex. Ginnaaw ñi ko doon utiliser ak seen téléphone, moo xam Android wala iPhone, application bi képp ku ko bëgg am ci sa télévision, moo xam télé smart wala télévision boo mën ci yor te muy jël connexion, da ngay dem ci télé ba ca barre de recherche ba, daal di tappi Google. Boo duggee ci Google bi nga bind As-Samadiyya TV Max, ci saa si di nga daal di gis application bi di As-Samadiyya TV. Ci noonee nga daal di bës installé, xaar ay 30 secondes mu daal di ñëw. Noonu nag lañ koy téléchargé, mu daal di dugg ci télé bi, nga mën di suivre programme mu As-Samadiyya TV en direct. Jàngeen jëf. Asalaamaaleykum mbokk yi safoo ak bàyyi xel seen chaîne bi di As-Samadiyya TV, indil nañ leen xibaar bu neex. Ginnaaw ñi ko doon utiliser ak seen téléphone, moo xam Android wala iPhone, application bi képp ku ko bëgg am ci sa télévision, moo xam télé smart wala télévision boo mën ci yor te muy jël connexion, da ngay dem ci télé ba ca barre de recherche ba, daal di tappi Google. Boo duggee ci Google bi nga bind As-Samadiyya TV Max, ci saa si di nga daal di gis application bi di As-Samadiyya TV. Ci noonee nga daal di bës installé, xaar ay 30 secondes mu daal di ñëw. Noonu nag lañ koy téléchargé, mu daal di dugg ci télé bi, nga mën di suivre programme mu As-Samadiyya TV en direct. Jàngeen jëf. Asalaamaaleykum mbokk yi safoo ak bàyyi xel seen chaîne bi di As-Samadiyya TV, indil nañ leen xibaar bu neex. Ginnaaw ñi ko doon utiliser ak seen téléphone, moo xam Android wala iPhone, application bi képp ku ko bëgg am ci sa télévision, moo xam télé smart wala télévision boo mën ci yor te muy jël connexion, da ngay dem ci télé ba ca barre de recherche ba, daal di tappi Google. Boo duggee ci Google bi nga bind As-Samadiyya TV Max, ci saa si di nga daal di gis application bi di As-Samadiyya TV. Ci noonee nga daal di bës installé, xaar ay 30 secondes mu daal di ñëw. Noonu nag lañ koy téléchargé, mu daal di dugg ci télé bi, nga mën di suivre programme mu As-Samadiyya TV en direct. Jàngeen jëf. Asalaamaaleykum mbokk yi safoo ak bàyyi xel seen chaîne bi di As-Samadiyya TV, indil nañ leen xibaar bu neex. Ginnaaw ñi ko doon utiliser ak seen téléphone, moo xam Android wala iPhone, application bi képp ku ko bëgg am ci sa télévision, moo xam télé smart wala télévision boo mën ci yor te muy jël connexion, da ngay dem ci télé ba ca barre de recherche ba, daal di tappi Google. Boo duggee ci Google bi nga bind As-Samadiyya TV Max, ci saa si di nga daal di gis application bi di As-Samadiyya TV. Ci noonee nga daal di bës installé, xaar ay 30 secondes mu daal di ñëw. Noonu nag lañ koy téléchargé, mu daal di dugg ci télé bi, nga mën di suivre programme mu As-Samadiyya TV en direct. Jàngeen jëf. Asalaamaaleykum mbokk yi safoo ak bàyyi xel seen chaîne bi di As-Samadiyya TV, indil nañ leen xibaar bu neex. Ginnaaw ñi ko doon utiliser ak seen téléphone, moo xam Android wala iPhone, application bi képp ku ko bëgg am ci sa télévision, moo xam télé smart wala télévision boo mën ci yor te muy jël connexion, da ngay dem ci télé ba ca barre de recherche ba, daal di tappi Google. Boo duggee ci Google bi nga bind As-Samadiyya TV Max, ci saa si di nga daal di gis application bi di As-Samadiyya TV. Ci noonee nga daal di bës installé, xaar ay 30 secondes mu daal di ñëw. Noonu nag lañ koy téléchargé, mu daal di dugg ci télé bi, nga mën di suivre programme mu As-Samadiyya TV en direct. Jàngeen jëf. Asalaamaaleykum mbokk yi safoo ak bàyyi xel seen chaîne bi di As-Samadiyya TV, indil nañ leen xibaar bu neex. Ginnaaw ñi ko doon utiliser ak seen téléphone, moo xam Android wala iPhone, application bi képp Ku ko bëgg am ci sa télévision, moo xam télé smart wala télévision boo mën ci yor te muy jël connexion, da ngay dem ci télé ba ca barre de recherche ba, daal di tappi Google. Boo duggee ci Google bi nga bind As-Samadiyya TV Max, ci saa si di nga daal di gis application bi di As-Samadiyya TV. Ci noonee nga daal di bës installé, xaar ay 30 secondes mu daal di ñëw. Noonu nag lañ koy téléchargé, mu daal di dugg ci télé bi, nga mën di suivre programme mu As-Samadiyya TV en direct.